Jërë ngeen jëfati mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu ñeenti xaaj yi dégg sunu kàddu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ci nit man nekk ñu ngi lay nuyu. Tey nag ñi ngi ak Sénégal 7 TV fii ci Touba, ndax ñoom xam ngeen ni saa bu bisu mel ni amee rek dañuy jóg fas yéene ñëw ànd ak mbokk yi liggéey boobu. Ñi ngi fii ci kër Serigne Saliou Mbacké nag ci màggal gi, muy bis bu am solo boo xam ne histoire du ko fàtte mukk. Waaye nag ñu taxaw ak suñu jëwriñ di Serigne Abdou Ndiaye, di koo xam ne kenn du ko présenté fii ci kër Serigne Saliou. Saa bu màggal gi egsee nag mu ànd ak mbokki taalibe yi, jiite leen ci rek gën a jëmmal bis bi. Waaye li nga xam ni noonu la ko sëñ bi bëggee rek, ci noonu la ko ànd ak mbokki taalibe yi. Sëñ Abdou, mu mel ni fi ñu toll ñu ngi fii ci kër sëñ Saliou Mbacké. Depuis fan yi yëpp yéen a ngi ci liggéey bi. Màggal gi, ban programme ngeen ci am ak nan ngeen ko bëgg a dundalee, muy ndigal loo xam ne sëñ Saliou joxe woon na ko?
Jërëjëf sëñ Talla, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di la yóbbantam nuyoo ci mboolem ñi nekk Sénégal 7, di ci jiital suñu njiit Pape Ngagne Ndiaye, di ko ñaanal suñu borom yokk ko ndam. Waa màggal gi de moom ndigal la loo xam ne Serigne Touba moo ko digle, te moom amul lum tànnal boppam. La yonente mi alayhi salaatu salaam nekkoon rek la yeesal. Sëñ Saliou tamit bi mu ñëwee rek li sëñ Saliou nekkoon la yeesal. Màggal gi xam nga li ko waral mooy Yàlla baaxoo wut a joxub jullit te nattu ko. Ba la nattoo rek mooy nar na laa jox. Moo tax tàmbalim nattu bi moom la sëñ bi woote cant gi, mooy màggal gi. Màggal nag sëñ Saliou moo ñuy jàngal nañ ko defee, ndax keroog bi ko sëñ Touba diglee fële ca kër sëñ Amsatu, moo ci njëkk a def moom xar. Te sëriñ bi dañ li tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem, lu ci waaye am rek bu mu ko xeeb, bu tuutee ni ganaar, bu mu ko naw, bu rëyee ni gëléem. Mbégte la moo xam ne da cee lot woote jullit yëpp ne nañ ko ci sant la Yàlla. Loolu nag comme fii mooy kër sëñ Saliou, kër gii la dëkkoon. Bi muy taalif Matlabul Fawzayni fii ci biir kër gi la. Am na kees guñ ko jagleel ci boppam. Ci la ñaane woon ne waccal yaa rabbi ahab ba maskani fii ardina lakka walil maahi sani. Kër gu mën a nekk suuf rek na nga ko def gii kër gënal ko ci. Moo tax kon boo ñëwee fii di nga fekk gis nga baas bi ni mu demee, ni mu taaroo, alxuraan ak xasida ko tax a jóg. Gis nga waañ wi ni mu demee, nag yi ak xar yi ak gëléem yi, teral nit ñi moo ko tax a jóg. Dalwaay yi ci biir gi tamit ber ngir nit ñi am fuñ dalloo ba mën a bernde nit ñi rek moo ko tax a jóg. Ginnaaw bi mu fi jógee nag, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke moo ci doxaatu farlu, dagg fam daan màggale ni nañ koy defe fii ci kër sëñ Saliou, ñu mën a dundal màggal gi ak fàttaliwaale ci borom barab bi, ndax amul bis, lii mooy bisam.
Masala mu mel ni gis nañ njàngum kuréel mi ak alxuraan jeeg salaatu ala nabi suba ba tey. Mu ma ne kuréel yi kon noonu rek lay fanaanee ba suba incha allah.
Bu doon lu ñuy lim, kenn du ko mën a lim, waaye sëñ Cheikh moo nanguwut lim, ndax day mel ni ngistal. Nañ ko def rek, lu mu bari bari du doy, te nañ ko def rek sellal ko ngir jëmmi sëriñ bi. Moo tax kaamil yi dem, durus bi dem, jàngum xasida mi ànd ak moom di dem, noonu la ñu ko diglee. Bernde yi tamit ànd ak moom, mooy lépp lu ñuy lekk ak lu ñuy naan. Ñoom Seex Jenn ñi fi nekk jóge Njaareem ñoo yore programme bi ci baas bi. Waaye macha Allah, seen taxawaay lépp rafet.
Jërëjëf. Mu mel ni sëñ Abdou, ku tudd 2020, tudd lii di coronavirus, ñu gën ko xam ci Covid 19, man dafa lëmbee àddina bépp. Ñu bëree bëri nag amoon ci am tiit ci màggal gi, waaye man ni sëñ bi da cee def ak jàppandal goo xam ne tawfeex la. Ban message nga am bu jëm ci mbokk taalibe yi teew ci màggal gi, ak tamit gan ñaan nga am bu jëm ci feebar boobu nga xam ne dafa lëmbee àddina bi?
Waaw, suñu borom day daa am ñaari lu muy tege. Ab danaa u mooy feebar bi nga xam ne Yàllaa koy tege, médecin mënu koo gis. Ad dawaa nag mooy feebar bi nga xam ni médecin da koy gis. Comme docteur yi digal nañu loolu la ñuy respecté, booleeg liñ mënta gis di ko ñaan Yàlla ci barab yi ngir suñu borom dindi ko ci. Moo ko teg te moom rek ko mën a dindi. Kon moo ne hamdan li mun si leen danaa wa daa i wa mun si li sifa i wa dawaay. Sifa u nit Yàlla ya ko yor, ad dawaay nag nit àddina ya ko yor. Comme Yàllaa ñu ko teg, nañ ko ñaan booleeg fegu rek, buñ defee suñu borom teggil ñu lépp ci barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Sëriñ Abdou. Kooku ñu doon laaj moom mooy Sëriñ Abdou Ndiaye, bokk ci jëwriñu kër Sëriñ Saliou yi. Dégg ngeen kàddu yi am na solo. Fii leen tàmbalee, waaye incha allahu lépp loo xam ne am na fi rek ci xibaar wala information wala lu jëm ci bis bi, Sénégal 7 dana leen ko dégtal lépp rek ngir liggéeyal sëñ bi. Jërë ngeen jëf.